Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala asrafil mursalin, seydina maulana wa nabiyana Muhammad rasulillahi min Abdullah. Di santaat Yàlla, di julli ci sangu sangi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziar, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy xaar ci émission Seral sa xol ci Nabi. Saa su ne ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye rawatina soppe Seydina Muhammad yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu dellu sewaat seen émission Seral sa xol ci Nabi. Seral sa xol ci Nabi nag, defe naa weer wi rek la yeeroo, ba tax na ñu ngi ci nuyu ñëpp, ndax ñu ngi ci weeru mawlud, weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, bés yi nga xam ne moo gën ci bés yi, heure yi nga xam ne moo gën ci heure yi. Waaye nag ki ka waral mooy Seydina Muhammad, sangu sang yi, borom bés bu sell bi. Ñu ngi ci weeram, ba tax na damay nuyu ñi nga xam ne rek ñoo doon nekk ci màggal gi, di màggal juddug Seydina Muhammad. Maa ngi ciy nuyu ñëpp, kër kilifa diine yëpp, ak képp nga xam ne rek màggal nga Seydina Muhammad ci guddeem googu, maa ngi la ciy nuyu, di la ziar. Rawatina ñi nga xam ne tamit soppey Serif Mamadou Ngom lañ. Ku ci mel ni Nabil Muxtaar da koy bëggee, di ko soppe. Xale bu tuuti la nag, même pas 2 ans, 3 ans, waaye Serif rek lay nooyee, Nabil Muxtaar. Ba tax na bii ma koy tegal muy Tala al Badru Alayna bi nga xam ne moom lañu wax sikkar ci guddik Seydina Mohamed, mu génne ci, mu doon single bu am solo, macha Allah. Di ci ñaanal ki nga xam ne moo di Serif Mamadou Ngom. Nee naa ko fi nga bëgg àgg, incha Allah danga fay àgg, ndax kii tagg ki nga tagg moo jara tagg, ki nga way moo jara gañ. Ba pare da nga jël sa lépp jox ko. Di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, Yàlla teg ci yow loxo ba fépp fépp foo bëgg àgg rek, Yàlla àggale la fa ci barki Seydina Mohamed. Chérif, nee naa la waxuma la fële rek ni nga ko xatee, waaye dangay dem Grand Théâtre ba romb ko, dugg ci vol yi, ndax ki nga tagg amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Ba tax na bii may teg rek dañ ko seetaan ndox yéen dellu sewaat mu Talaal Badru Alayna. Di ko may nag bépp soppi Serif Mamadou Ngom, maa ngi la koy may, di la ko bégale ci émission Seral sa xol ci Nabi, rawatina weeru mawlud bi ñu nekk.
ها هو الرسول.
الرسول، الله أكبر.
أقبل الهادي البشير، الله أكبر.
من شريعة الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المختار، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار.
طلع البدر علينا من شريعة الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أنت شمس، أنت قمر، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت المفتاح السجود.
طلع البدر علينا من شريعة الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المختار، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. طلع البدر علينا.
من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت شمس، أنت قمر، أنت نور فوق نور، أنت والله يا محمد، أنت مفتاح السجود. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صل على سيد العابدين، صلى الله عليه وسلم. صل على سيد النبينا، صلى الله عليه وسلم. صل على رسول الله، صلى الله عليه وسلم.
La macha Allah, nii lay demee saa yu nekk ci Seral Sa Xol ci Nabi Seydina Mohamed, njool Màkk, njool Medina, njool fépp. Nee naa njool sama wasila ba, nee na njool Amérique, njool France, waaye nag mooy njool tout ni mu koy waxee, Seydina Mohamed, borom weeru sell bi, sangu-sangu yi, Ibn Abdullah, saayibul taaji, saayibul darajati, njool Màkk, njool Medina. Nee naa bu ñuy wax ci moom du ñu am sago. Ki ko waral nag mooy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Lii ñuy wax lépp moo ko def ci ñun, parce que nee naa bu ñuy wax ci Seydina Mohamed, boo gisee du ñu ànd ak suñu sago, daf koo def ci ñun. Dañuy wax kan mooy Seydina Mohamed, waaye wan ñu nan lañ koy bëggee, wax ñu nan lañ koy téye, ak ku jàpp Seydina Mohamed nan nga war a mel. Ba tax na loolu dañ ko koy sante, di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla boole ku baax kooku, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Bii may tegaat tamit, maa ngi koy may bépp soppay Seydina Mohamed rek, moom laa koy may ci weeru sell bi. Nee naa dañuy mawlud ba tey, tant que weer wi jeexul dañuy mawlud nag, mooy borom weer yëpp, waaye weer wiñ ko tànnal muy weeru juddoom gi, nee naa luñ ci def rek Yàlla dañu koy fay, ndax moom la Yàlla gëm, moom la Yàlla safoo, moom la Yàlla faale. Sallallahu alayhi wa sallam. Nañ seetaan bii rek, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Sallallahu taala
alayhi wa sallama. Yonen bi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Yàlla sallallahu taala
alayhi wa sallama. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu
Allahu taala alayhi wa sallama. Taala wa sallama. Bur Yàlla sallallahu taala alayhi wa sallama. Taala wa sallama. Leen ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal.
jëlal, fabal,
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Sallallahu taala
wa sallama. Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox man.
Baayu Fatima.
Jëlal, fabal, jëlal waay jëlal.
jëlal, fabal,
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Sallallahu taala
Alayhi wa sallama.
Macha Allah, macha Allah, nii lay demee saa su nekk. Di santaat Yàlla rek, di julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Mohamed, moom mi tax ñu am. Nee naa bu du woon moom dara du am. Lépp luy baax ci moom lay baaxee, luy leer, luy nooy, ba ni ñu toogee di wax rek, lépp ci dara jaam la. Sangu-sang yi bii may tegaat nag, dama koy may ki nga xam ne moo di Ahmed Faye, ñu koy wax El Hadj, soppe Seydina Mohamed la. Mu doon xale, waaye xale boo xam ne si engagement am lépp Seydina Mohamed la, ak waa équipe am, ku ci mel ni Yacine Diop, duma ko fàtte, waaye duma fàtte Aminata Diop, Fat Bintu Diop, Khady Sarr maa ngi koy nuyu, Khady Seck ak doomam Yacine, duma fàtte Fat Seen tamit maa ngi ko ci nuyu, waaye rawatina sunu càmmañ yi fa ne, Moulay Diallo maa ngi koy béggee, Babacar Diop, Amadou Ri, ki nga xam ne moo di docteur Mohamed Ngom, moom it ñu ngi ko ciy béggee di ko ziar bu baax, ak bépp équipe boo xam ne rek ñu ngi ci ruq boobu di def lu baax ci Seydina Mohamed. Ndax boo gisee ni ñu engagé woo rek, nga xam ne ñii am nañ lu ñuy yëg. Ki ko waral nag def ko ci ñoom, li ma wax léegi rek, mooy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Xale yi tuuti yoo xam ne mënoon nañu defi leneen, waaye seen lépp dañ ko jël engagé ko, def ko ci Seydina Mohamed. Di leen ñaanal rek Yàlla def leen mag yoo xam ne mag yu am diine lañ, waaye ñoo xam ne lépp lu ñu am rek Seydina Mohamed lañ ko def. Yàlla leen Yàlla fay. Bii may tegaat ñooñu laa koy may, nañ ko seetaan daal di dellu sewaat ci plateau bi.
Nabi xayrul anbiyaa imaamil mursaliin, ki daal nu gën, ki lee di Yaasin. Déglul ma wax la fa yonen rawe gaaya, keroog ba Yàlla naan alastu bi rabbikum. Xayrul anbiyaay moo njëkk ne bale bisub keroog la doon imaamil mursaliin. Nabe, nabe, nabe xayrul anbiyaay bilaay ku gore la. Nabe, nabe, nabi xayrul anbiyaay bilaay ku gore la. Kan moo tax nu sàkk noo? Kan moo tax nu bind noo? Kuy baayu Fatima? Kuy baayu Roqaya? Kuy maami Useyno? Kuy maami Asano? Xare na Badar moo fa daan.
Yaa rasulilaay. Ñu màggal yaa rasulilaay. Nabe, nabe, nabi xayrul anbiyaay, bilaay ku gore la. Kan mooy sangu Omaro? Faruq Omar moo njëkk a buur. Faruq Omar moo njëkk a buur. Te naan ko yaa xayral bashar. Ana fa xaala yaa Umar. Jekkil du yow di dem Yaman. Kan mooy sangu Usmaan? Usmaan jug Ibnu Affaan. Usmaan jug Ibnu Affaan. Ma tax nu joot ci Alxuraan. Fa xaala yaa Ibnu Affaan. Ijlis wala bi Yaman. Kan mooy sangum Ababakar? Ababakar ma dib gorom. Ababakar ma dib gorom. Moo jóg taxaw njool ma sangeem. Ngir ker sa gaag la muy gorom. May xam ne moom du dem Yaman. Kan mooy sangum Aliyo? Aliyu buur ak Zil Xafaar. Aliyu buur ak Zil Xafaar. Na tey waroon na muy Badar. Mbaa muy Xunayni ko mu xar. Yëfar te tey bañ di Yaman. Nabe, nabi, nabi xayrul anbiyaay, bilaay ko gore la. Anbiyaay, bilaay ko gore nga.
Macha Allah, nii lay demee saa su ne ci émission Seral sa xol ci nabi sangu sang yi, kenn du moom, ki nga xam ne moo tax lépp am, sallallahu alayhi wa sallam. Bii may tegaan nag, damay dem ba foofu nga xam ne moo di Dalaaylu Xayraat, moo fa bàyyi benn mag, rawatina sunu yaay yi nga xamoon, yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ ba, ndeysaan, am fa 3 fan. Lépp nag cofeel gu ñu am ci Seydina Mohamed moo ko waral. Di ci jiital sama yaay Fama Seck, di ci nuyu ki nga xam ne moo di Ami Collé, waaye duma fàtte ki nga xam ne moo di Binta Ba, di ci nuyu ki nga xam ne tamit moo di Mère Xoy Sarr. Ñoom ñooñu ñëpp, suñu yaay yooyu, ak képp nga xam ne rek yaa ngi woon ci biir waañ bopp di liggéeyal ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed, maa ngi la ciy nuyu, di la ziar, di la ñaanal rek Yàlla bàyyi leen fii sunu kanam ba ca kanam a kanam, di leen wax ne Yàlla yokk kàttan gi, mën-mën gi ci barki Seydina Mohamed, ndax ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaye duñu fàtte sunu yaay Maguette Samb ak sunu yaay bi nga xam ne moo di yaay Roxay Jaxate ak waa groupe am yépp. Gis nañ seen taxawaay ci bés ba. Ki ko waral nag mooy Seydina Mohamed, ndax ñoom seen poos ak seen lépp la ñuy jël jox ko ki nga xam ne mooy borom bés bi. Maa leen di nuyu, di leen ziar, waaye di leen may bi may tegaat. Nee naa soppay Seydina Mohamed yooyu laa koy may, nañ ko seetaan daal dellu sewaat.
Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, Ibnu Abdallahi, xayrul anbiya, soppu la texe yenti Yàlla, ya Rabbi yow. Ndeysaan. Ya Rasulallah, ya Nabiyallah, Ibnu Abdallah, xayrul anbiya, soppu la texe yenti Yàlla, ya Rabbi yow. Dama ni Unayni mu dàq Xaybar daw na noo, wa daana mu dàq Badar daw na noo, ñoo xeex Badar, Unayni si sabal, Xatafaan Buxuran, wa daana, wa daana, wa daana, wa daana. Wa daana, wa daana, ya maama.
Bi xare bëri na, la saaba ya rey bëri na. La nabi xare bëri na, la saaba ya rey bëri na. Cheikh Bamba ne, Maam Maodo ne, Maam Limaamu Laay ne, Bu Kunta ne, Cheikh Saad Bouh ne na xeex nan Badar, Unayni si saban, Xatafan, Buxuran, wadaana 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 ya mama. Man dama farak yonneen, duma coowoo ngir yonneen bee.
Nabi, nee leen nabi.
Waaw walaay, man dama farak yonneen, duma coowoo ngir yonneen bee.
Nabi, nee leen nabi.
Waaw walaay, ab jullit du jiw, du xas te du noonu ngir yonneen bee.
Nabi, nee leen nabi.
Loxo yi, ana soppay yonneen?
Ñoo ngi nii.
Ana soppay yonneen?
Ñoo ngi nii.
Ana soppay Abibalaay? Ana soppay yonneen?
Ñoo ngi nii.
Feccal yonneen, bàkkaar amu ci, jóg leen màggal yonneen.
Ñoo ngi nii.
Yaa ma jaral ba ma jër, man bëgg naa la. Yaa ma jaral ba ma jër, man de fonk naa la. Lu ma am yow la. Nu ma mel yow la. Nu ma mel de yaa ko waral daal. Al Muntaxa, yaay mbégum murid yee. Sëñ Muntaxa, waaw. Yaay mbégum murid yee. La duppee, waaw. Yaay mbégum murid yee. Kon li mi def di bari bari, kenn melul ni yow. Yoneen xayrul anbiya, yaay soppi borom bee.
Li mi def di bari bari, kenn melul ni yow. Yoneen xayrul anbiya, yaay soppi borom bee.
Tala al badru alayna, nañu wayal yeneen. Ba mu demee Medina, sargal ko, teeru ko.
Li mi def di bari bari, kenn melul ni yow.
sama daraja
Yoneen xayrul anbiya, yaay soppey borom bee.
Kon nan leen tatagal, nan leen xalamal, nan leen ko feccal, nan leen wayal.
Macha Allah, nii lay demee saa su ne ci émission Seral sa xol ci nabi. Ki nga xam ne nee naa dañu war di wax ci moom bés bu ne, nit ñi dégg xam kan mooy Seydina Muhammad, ndax solution bi moom la, sallallahu alayhi wa sallam. Nañ jël lépp delloo ko ci moom. Buñ ko delloo rek daa dee am jàmm, te suñu réew day am jàmm wala àdduna bi am jàmm, ndax buñ ko joxoon li mu moom rek léppay baax. Ndax damay dégg sama doom ji naan ku jël sëriñam tëkkale ko ak Moustapha juum nga, waaye dañoo juum rek, waaye ki nga xam ne moo jara darajal moom rek la, moom la Yàlla safoo, moom la Yàlla faale. Kooku nga xam ne mooy buntu àjjana, ki nga xam ne mooy leeru Yàlla, ki nga xam ne mooy lépp Yàlla, moo tax ñu am, ndax bu du woon moom du ñu am Seydina Muhammad. Nee naa nañ ci jàpp rek, buñ ci jàppee lépp sotti. Bi may tegaat nag dama koy may sama papa Omar Cissé ak ñi nga xam ne ñooy njabootam gi nga xam ne ñu ngi ci biir Sine Saloum ak bépp soppeem rek, waaye rawatina sopp Seydina Mohamed yi, ndax ku sopp Omar Cissé sopp nga Seydina Mohamed, sopp nga El Hadji Mahamadou Moustapha Ngom, ndax moom rek la fi toogal, te lim ko fi toogal rek mooy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Bii may tegaat nag ñooñ laa koy may, di ci béggee ñëpp, waaye di ci béggee képp nga xam ne rek yaa ngi sopp Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, borom lépp, ba li naan borom lu ne fu ne, koo koy sangu sangay saay bu taaji. Bi may tegaat ñooñ laa koy may, ñu seetaan ko rek daal dellu sewaat ci plateau.
ترخار خيرك الأنبياء يا سماء ما تولى سماء لم يسعوك في ولاك وغرار سنا منك دون خمار وسماء. أنت مصباح كل ولي يا رسول الله. فما تزول إلى ذلك الأرواح. لك تاج العلوم من عالم Kawe yonent yi des mi ngi mel ni mooy asamaan.
Boy.
Asamaan yi, asamaan du ko féete kaw moom Rasulullah. Mu ne ko kay ma tarxaaru xeekalan yaaw ya sama.
Macha Allah, lu neex nag du doy, dañ koy dog ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Seen émission Seral sa xol ci nabi nii lay demee saa su ne, sax àjjuma rek ma leen ciy bégal Seydina Mohamed, waaye di ci bégal ñëpp. Di nuyu ki nga xam ne rek moom laa jàkkaarloo tey, muy sama caméraman, sama lépp, ah Serif Mamadou Ngom. Tey moo nekk ci caméra bi. Yàlla na sa jàmm yàgg, borom voix d'or bi. Nee naa ko moom dafa jël voix am rek, jël lépp jagleel ko Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla gën a tàggat baat bi, lafal la cat, dafa la mag moo xam ne nii tamit li nga bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, ndax ku wax feeñ. Yàlla ñu ngi lay ñaanal daal, li nga bëgg Yàlla defal la ko. Di la wax ne ci kaw ci kanam ci lu baax, ndax fi nga teg sa tànk foofu la. Nekk xale doonul teewul nekk ku am diine, ndax danga nekk xale jël si lépp def ko ci Seydina Mohamed, te boo ko def loon rek wàcc sa yoon, ndax sa maam moo ñu xamal kan mooy Seydina Mohamed. Ba tax na nga koy tagg ni nga koy taggee nag, muy jóge ci xol di dem ci xol. Di la ñaanal yàlla na la Yàlla defal jàmm bu fi nga bëgg àgg, Yàlla àggaleel ko ci barki Seydina Mohamed. Waaye damay nuyu ki nga xam ne moo di ba nee naa lépp lu fi baax mbaa mu leer rek moom la. Ñu ngi koy béggee lu bëree bëri ak groupe Kifne TV yëpp, rawatina sëñ Moustapha borom kër gi, ñu ngi koy béggee di ko ziar. Borom lépp dina baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Fi nga bëgg Kifne TV àgg fa, yàlla na ko fa Yàlla àggale ci daraja Seydina Mohamed. Mën na ko te dina ko def, ndax moom lañ tuddee li nga xam ne moo di télévision Kifne TV. Di nuyu Fatmata borom kër gi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam gépp. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, seen beneen émission Seral sa xol ci Nabi.